Aïssatou Ndoye laa tudd.
Maa ngi tudd Basirou Lo, dëkk Xar Yàlla.
Non, Hélène Mendy la.
Vito.
Mass.
Fan nga jëm ni?
Oh, Almadi.
Foofu nga dëkk?
Waaw.
Mais tey nan nga dundee jafe-jafe am oto yi tey?
Ah, c'est pas facile de, c'est pas facile moom. Métti na trop, gars yi nañ si jàpp moom ñu ñëw defaat quoi, parce que ñu fëgg ñu dëkk fu sori dañuy war a xalaat, c'est pas du tout facile.
Donc da nga nar a dox ba fan?
Bon, si kanam nii pour xool ndax dina am clando boori SDE bi nii rek côté
Mais c'est pas évident de, parce que ñi grève dañoo bëri te particulier yi en général dégg naa duñu dimbali kenn.
Bon, c'est pas évident, mais su ma gisul lu ma xam, je marche rek, ma continuer, ma dox ba Liberté 4.
Ah mais sonn nañ, xoolal lii, xool sama tànk yi, dama italien woon bay bay, mais xool ma, mais wala ah mais sonn nañ daal.
Léegi yow instant bi nan ngay def pour ñibbi?
Ah, damay Dox laay def, damay obligé dox.
Almadi. Dox ba Almadi.
Ah, taxi amul, daxa amul.
Ah mais loolu est-ce que loolu tamit nar na métti de?
Ah mais coolu ñu gérer ko rek ba keroog gars yi di arrêté waat seen manifestation yi.
Grève métti na trop kay, métti na trop. Man depuis suba ba léegi daanaka maa ngi dox. Daanaka sax sama benn magu yaay moo gaañoon sax, xam nga jotoon naa dox ba Parcelle bu may dem sax, bu may ñëwaat tamit kasaalika dama dox ba, waaw, dox ba Xar Yàlla. Waaw, comme d'habitude tamit maa ngi nar a demaat Mermoz, sama nar a doxaat ba foofu. Xam nga affaire tamit métti na, situation bi affaire lépp dëgër.
École Dior laa demoon nii, benn tudd laa fa demoon en fait. Gis nga fa laa doxee ba fii te maa ngi ñibbi ba Grand Dakar, te xam nga métti na tey ak suba tamit. Ñu bëri dañoo mujj obligé liggéeyuñ tey, wala yow doo liggéey tey, doo obligé fi ngay liggéey nga mun faa fanaan ndax sa liggéey bañ a tardé. Métti na trop, kenn xamul lii lan la, franchement moom métti na.
Fan nga jóge?
Man maa ngi jóge Jaxaay.
Bi ngay ñëw nan nga def?
Non, c'était dur hein. Ma am oto moom, c'était très dur moom, vraiment métti na trop grève bi.
Nan nga def ba ñëw fii tey Ouest Foire? Jóg Jaxaay ba Ouest Foire.
Si. Dama doon jël kii 66 bi, mais tey moom dama obligé jël 300 234, mu wàccee ma poste Thiaroye, ma doog a xaar foofu 217 bi mu andi ma Yoff. Metti na, maa ngi nii pour delluwaat problème.
Te maa ngi jëm ba maa la nu mu tudd Saint-Lazare, mais dañ sonn, sonn nañ trop. Nooy def, nooy def, mais obligé, il faut nga génn tamit quoi. Mais vraiment sonn nañ quoi, dëgg Yàlla quoi.
Ñu bëri ñu ngi waroon voyager génn Dakar sànq. Am nañ benn dëj bu ma gis sànq, oto yi pour ñu yóbbu koor gi tout est problème. Si kii ambulance bi rek lañ ko mujj dugal, corbillard bi amul kenn, yeneen oto yu ko topp, moto yaa ngi fee, ñu bëri dañ leen jàpp. Cag-cag yi sax ñoom it dañoo mujjee am problème ndax ñoo aidé ñu bëri, mais policiers yaa ngi si kaw tali bi, duñu la gisee, des fois dañ lay jàpp. Mais métti na trop nag, métti na, ñoo ngi ci ñaan ndimbal daal.
C'est l'État qui doit faire le max. Boo xoolee nu mu demee nii tey, booy dem leen a yërëm, ñu mel ni ñu xale yi tey, quand tu les voyais le matin nii, ñu fees topp tali bi di dox di xaar, ma ne leen day na waar quoi.